Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Mbégteg bànneex la ñu am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy doore kat yi nga xamante ne kii di El Hadj Malick Ndiaye daal dina koy yëkkati nag, ne na daal suñu parlementaire bi rek dañoo war a xool naka la ñuy def ba joyanti li nga xamante ne rek moom mooy investissement yi ak coopération yi nga xamante ne rek ñu ngi koy def. Di kàddu yi kii di El Hadj Malick Ndiaye, ne na nag état ci jëm boppam rek war na xar tànk tubayam, bu ko defee rek ñu xool naka la ñuy développé nag Afrique wërngal këpp. Moom président bu Assemblée nationale di El Hadj Malick Ndiaye daal dinay jël kàddu nag ni ki démb ci alxames ji foofa ca diwaan bu Casablanca, ginnaaw bu mu dajalee nag réunion kuréel gi nga xamante ne rek ñoom ñoo bootu ci yooyu les parlement bu état africain atlantique. Mu nekk mbir moo xamante ne rek lañ ca daal di nam mooy jowanti coopération maritime ak sécurité bi nga xamante ne rek moom moo daal di am ci bit réew mi, fexe rek ba intégration africaine daal di mucc ayib, jaarale ko nag ci diplomatie parlementaire ci diggante nag ñii di nation africaine yi ak li nga xamante ne rek moom moo ñeel océan Atlantique bu ñu boole ci mbir mu nu mel. Nag moom El Hadji Malick Ndiaye daal dinay wax njëriñ bi nga xamante ne rek parlement réew yi daal dinañ koy am, rawatina bu Afrique wërngal këpp, ngir gën a mën a yokk bu baax cadre législatif bi, waaye fexe rek ba li nga xamante ne moom mooy investissement yi mën a dugg, bu ko defee nag ñu mën a am rek développement bu mucc ayib ci wàllum partenariat stratégique. Waaye daal dinay addu tamit wax rek ci législation yi nga xamante ne rek moom lañ war a def ngir investissement yu am solo yi nag gouvernement bi ci jëmmi boppam daal di koy favoriser, bu ko defee mu mën a am njeexital yu mucc ayib. Dina nag suñu parlementaires yi faw rek ñu joyanti suñu cadre législatif yi ak investissement yi ak coopération yi nga xamante ne rek ñu ngi koy def ngir gën a garantir bu baax gestion efficience bi, waaye fexe rek ba Atlantique bi daal di ci bénéficié wu. Moom président di El Hadji Malick Ndiaye daal dinay insister bu baax ci njëriñ bi nga xamante ne rek yëf yi daal dina koy am ngir mën a transformer waat bu baax espace atlantique africain ak véritable économique bi nga xamante ne rek jamono ji daal dinay gis ne rek warul nekk ab simple corridor boo xamante ne dafay boole pôle économique mondiaux yi, waaye nag mu nekk nag mbir moo xamante ne rek faw rek mu daal di wane moteuru développement ci réewu Afrique wërngal këpp. Di ay kàddoom, du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.